Ngi fii Yoff seet si fii Serigne Modou Touré, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy wàllum seet, wàllum ñaan ak wàllum kaaraange. Ginnaaw ba nga xamante ni fa ñële passé seexoon nañ benn waxtaan, mu yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci combat bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Yàlla dogal na lim ci waxoon lépp ñu gis ko ci. Tey ñu ñëwaat fii seet si ko Yoff, mu ñu fas yéene ñëwaat ci wax jooju, lu taxoon mu wax ko, ak tamit est-ce que am na leen mbir mu bees mu gisaat ci combat bi. Mu nuyoo ngi si taan ngi dugg ci waxtaan bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooleem askanu Sénégal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm, te di ñaan Yàlla sunu borom yërmande ak jàmm ak yiw mu baril ko ci sunu réew mii di Sénégal, te xalifa généraux yi fi nekk yépp Yàlla sunu borom guddal seeni fan te gën a dëgëral seeni taxawaay te mottali seen yéene ci liggéeyub islaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah. Sëñ bi, fi ñu dooree waxtaan bi, nit ki nga xam ne dafa nekk ci place, bëgg a sax ci place, bëgg fa yàgg maanaam, est-ce que tey bu jokkoo woon ak yow am nga ci saafara yoo ko mën a jox?
Waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek, ndaxte Yàlla moom mooy aji màgg ji, te it ci moom rek la ñuy toroxlu, te it moom mooy delluwaay bi. Lépp loo xam ne si am nañ ko, wala lépp loo xam ne nit ñi séentu nañ ko ci ñun ba di ñu ko yaakaare, Yàlla sunu borom moo ñu ko jagleel, moo ñu ko dimbalee. Kon mënuñoo bàkku ci kanamu Yàlla sunu borom, Yàlla rek moo yelloo bàkku. Waaye li nga xam ne si mooy aajo bi nga may laaj, alhamdulilah, Yàlla sunu borom wërsëgal na ma ci ba mu doy. Ginnaaw nit ki nga xam ne si dafa nekk ci këram te mënta lijjanti dara ba mu sotti, mënta am dara, mënta am benn liggéey, ginnaaw kooku mën ngaa lijjanti àddunaam ba Yàlla sunu borom wërsëgal ko, ubbil ko ay tawféex. Ku man loolu, yaakaar naa ki nekk ci bërëb di liggéey moom war laa mën a të. Doonte nag moom moodu moodu yi di ko jàmbat bari na lool, nekk ci bërëb di fa liggéey, am ay tubaab yu ñu fa nekkandool, mu mel ne dañ leen di siis ci bërëb ba bay dox ay tànki jéego yi ngir jëlee leen fa. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, yor nañ ci ñaan goo xam ne si day aajiwu ñu xam patron ba. Danañ la ci defal ñaan goo xam ci patron ba dana la bëgg ba du la yemale benn emploi boo xam ne si ma nga ci biir place ba. Te it yow lay neex nga jóge fa, waaye li feeg yaa ngi ci place bi moom baatu maanaam yeewi nañ la doo ko mas a dégg. Ala kulli xaal.
Bu jëfandikoo ñaan gi nga koy jox.
Bu jëfandikoo ñaan gi ma koy jox, ci kàttanu Yàlla baatu yeewi nañ la moom du ko mas a dégg. Waaw. Te patron ba moom du ko yemale kenn ci employé, dana ko bëgg fonk ko, te ci diir bu gàtt la ciy tàmbalee teg bëtam.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Te moom bu nekkee bitim réew sax, bu ngeen jëflantee moom dana gis résultat.
Waa man na samay mbir yi ma yor nag, ñi ci ëpp ci bitim réew, aajo yi ñu may diis lu jëm ci wàllum ay këyit la, wàllum nopp, wàllum bërëbu liggéeykaay yooyu. Waaye képp ku ma ciy jëflanteel na fekk nga am CP. Képp koo xam ne amoo CP, maa ngi lay ñaan duñ mën a jëflante man ak yow. Loolu Moo ngoog, pour mu mën koo yóbbal ay ñaanam.
GP maanaam pour nga mën ko yónnee ñaan yi foofu.
Waaye ko nekk fii nag naan ay naana defal ñaan yeeg yooyu noonu, déedéet, loolu mënuma ko wax dëgg Yàlla. Kantaan nag ki nga xam ne si sax dafa nekk foofu bëgg am ay kayit, ah wallahi Yàlla ma tiim, Yàlla wërsëgal na ma ci xam-xam boo xam ne si bu ma ko liggéeyee jox la ko, 2 weer bu ko amee ci sa ndigg li, boo dem boo ñaani jee kayit ñu may la kayit.
Ci 2 weer.
Ci 2 weer. Ba ci ki nga xam ne si dafaa nekk di bëgganteekub jigéen, Yàlla sunu borom dogal ko mu lekkal ko alal ju baree bari, wala jigéen nekk fa di bëgganteeg góor mu lekkal ko alal ju bari, bëgg koo wor, wallahi bu toqee ci sama nopp bii, buñ ci jëflantee man ak moom, lam bëgg dana ko am, lam bëgg. Ba ci ña nga xam ne si dañ fay nekk ñu leen di buntu xatal, jigéen ñi di leen buntu xatal, di leen yóbbu ci yoon ci lu dul dëgg. Képp koo xam ne si yaa ngi ciy jëflanteeg man, la ma lay jox boo ko takkee àdduna du yàgg mukk ba caabi féete la ginnaaw. Te bu fekkee ne ki la tooñ moom moo la yóbbu ca yoon, wallahi lancim yaa koy njëkk a ñibbi, yaa ko njëkk a dellu sa kër fa nga koy bàyyi buñ jëflantee man ak yow. Waaw.
Mais coow yu mel noonu faral na lu ñu koy bari di dégg ci wàllu ci bitim réew, maanaam nit jóge jële fi soxnaam yóbbu ko foofu, dem ba foofu egg foofu ñu am fay problème.
Waaw, bari na lool luñ ma koy wax nag, wax dëgg Yàlla. Waaye ginnaaw ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ki nga xam ne si Sénégal la la tàmmoo, mu sagal la ci sa digg mbokk, teral la ci sa digg mbokk, kooku moom wax dëgg Yàlla bu demee ba am yéene yóbbu la réew ma rek, desee la tullu dara, askan maa mu yóbbu la fa. Kon nga ngor ga nga xam ne si doon na daw démb ak barki démb war naa mën a continuer. Waaye jëflante bi foofu daal ni ma koy déggee, bu dee noonu la demee ñaaw na loolu wax dëgg Yàlla. Te ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mën nañoo wax ne ñoo bokk ndey ak baay, ñoo war a dimbalante ci suñuy biir, waaye waruñoo noonoo ci suñu biir. Man sama gis-gis, rawat na ñu nekk ci àll bi, ndax foofu tumuraanke dafay yomb, kon ku ci nekk war ngaa mën a taxawu sa moroom. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Foofu la ñu des ba léegi, muy côté bitim réew. Des fois ñu gis nit dem tukki foofu bitim réew, am fa jafe-jafe, maanaam doon jaay ñi jàpp ko wala yeneen façon problème, ba yéen toog teg ko loxo. Est-ce que kooku tey bu la woon am nga ci saafara?
Kooku su ma woon président réew moom nekk, buñ ko téewul ne ko ràpp tëj, wallahi alazim mbindeef du ko mas a tëj. Wallahi alazim.
Te lépp nag dama ciy jiital Yàlla sunu borom, moom rek mooy dogal, ci moom laay sababloo. Waaye dama cee wërsëgal xam-xam boo xam ne dama koo def defati ko, waaw.
Muy ku am problème ba war a taxaw ci war a dem tribunal, ñu war koo àtte foofu.
Bañ maanaam ki nga xam ne si nee nañ war nañ koo tëj dans la vie, giirug dundam. Billaahi wallaahi wa taalaahi, li may wax Yàlla rek laa koy seedeel. Yàlla laa ciy jiital, moom rek a man. Moom moo naan na am mu am, moo naan du am du am. Waaye buñ ci jëflantee ci xam-xam bi ma Yàlla sunu borom wërsëgal, buñ ci jëflantee, àdduna du yàgg mukk ba mu tëdd foofu. Maanaam du fa fanaan benn fan. Ka kay yóbbu ngir bëgg koo tëj, moom ci jëm boppam moo koy njëkk ñibbi këram, waaw.
Te ci lépp ay jëflante ak ñaan.
Te lépp ci jëflante ñaan, lépp.
Loolu à distance lay doon wala comme li nga wax léegi?
Te daray njabar du ci dox, ndax man lépp sama lépp alquran la. Daray njabar du ci dox, ndax man damaa jàpp ne alquran moo ëpp doole luy am doole. Na histoire yenent Yàlla Muusa ak Firawna, ku ko jàng xam ne njabar du dara, du dara. Neex Yàlla am, naqar Yàlla am, moom képp ku la koy wax moom, boo dee boroomu xel war ngaa xam ne wax dëgg Yàlla kii nekkul ne mooy faj say aajo, ndax boo ko laajee maamam dana la mi ngi ci biir suuf, boo ko laajee waajuram dana la mi ngi ci biir suuf, te bu doon neex am naqari am moom ñaari waajuram yooyu duñ fi jógee ala kulli haal.
Parce que loolu sëñ bi dafa bëri, mais jëflante bi naka lay demee? Da nga koy da ngeen liggéey à distance wala da nga koy envoyé kii bi ñaan yi?
Dama koy yónnee Ci waaw, ci kaw mu am CP, ndax lu muy jëfandikoo la moom ci jëmmi boppam, waaw.
ci par GP. Mais bu ko jëfandikoo moom, incha Allah kaso bi Yàlla dina ko ci musal bu baax.
Xam nga am na foo xam ne si du ma fa xuus, ndax mbir yooyu noonu dafa compliqué pour nga nekk ci réewum Sénégal di ko wax, parce que am na état boo ci wax dañuy jàpp ne yaa ngi influencé ay nit. Waaye daal sant nañ ci Yàlla sunu borom bu baax ala kulli xaalin, waaw.
Am na solo.
Nit ku ci nekk nag danañ la laaj ban façon problème la ba noppi. Bu fekkee da ngaa nekk ci naka su dul yoon, wax dëgg Yàlla du ma ci jëflante ak yow. Waaye bu fekkee ne dañ laa bëgg a jaay doole tëj la, ala kulli xaalin dinaa la ci taxawu na mu waree moom, waaw, ci kaw ñu waxtaan ba déggoo.
Ci kaw ñu waxtaan ba déggoo.
Waaw.
Léegi dañu ñëw ci.
Ndaxte des fois man damay gis sëriñ boo xam ne daanaka li muy wax moom mooy li Yàlla mën lépp moom mën na ko. Man moom des fois dama koy gis, Yàlla xam dama koy seetaan nii di reetaan, wala ma jékki-jékki daan ah kii de moom ëpp fit moom, li man nii lépp de man mënuma ko, wax dëgg Yàlla. Bu ñëwee nag ci wàllum samp nit, dañoo toll ci jamono joo xam ne si bari na commerçant yu may woo yoo xam ne dañoo yëkkati ko woon jékki-jékki di daanu, wala seeni bërëbu liggéeyukaay dox lool jékki-jékki rek suuxewaat. Loolu nag ala kulli xaalin ñaar dana ko faral def, parce que nit ñi dañuy ñaanlu rek. Des fois nit day ñëw ci man daan ne damaa bëgg def loo xam ne si moom li feek jaralu ma moom kenn du jaral. Man damay gàntal loolu, daan ne mën naa def leen daal saa boo xëyee ala kulli xaalin Yàlla sunu borom di la wërsëgal loo xam ne si moom doo ñëwee mbindeef mu Yàlla bind. Waaye ñu mel noonu nag nañuy bàyyi xel ne nit mën na leen a gàllankooral seen place, nit mën na leen a téye, ndax wërsëg dañ naan Yàllaa ko mën a téye, waaye njabar dana téye wërsëg, te njabar lu am la, doonte duma jëfandikoo njabar, waaye alquran ak ëpp doole. Ala kulli xaalin commerçant bi nga xam ne si dafa ñëw bëgg a yëkkatiku, bëgg Yàlla sunu borom teel koo teral, ala kulli xaalin bu ñu jëflantee man ak moom ci diir bu gàtt mu gis teraanga yu dul jeex, yëkkatiku te du bu fay bu faaw, waaw.
Commerçant bi nga xam ne dafa bëgg marchandise am gaaw am njarte daal.
Ba ci commerçant bi daanu bëgg a yëkkati ko waat, bu ñu jëflantee man ak loolu xalwatu laa koy jaaree, xalwatu 3 fan. Lépp lu ma ci dogu ci Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla dana ma ko may ala kulli xaalin, waaw.
Loolu macha Allah doy na waar.
Loolu moom dama ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama cee waxoon benn wax, ndax dama ne woon ba ci président Macky Sall, bu fekkee ne li may wax ni doy na ko. Nit ñi nag dañ ne maanaam président Macky Sall moom lu mu ci wuti, maanaam li may wax pour firnde la, ba ma woowoon ba ci paleem na ma bàyyi ak sama course ak sama kaamil alxuraan 3 fan, bu ma ko duggee xalwatu, bu ma génnee su ma ñaanee Yàlla sunu waru ne ko tawal mu taw.
Mu yow mii mën nga def loolu.
Su ma ko duggaloo la wax ma génn, bu ma ne koo tawal tawut, nañ ma dóoru bal baa li des ci sama àdduna moom na doon prison bi. Xanaa looloo gën a yéeme.
Teg waaw, loolu de wax dëgg Yàlla.
Xam nga problème mooy nit ki nga xam ne dafa liggéeyal Yàlla sunu borom, dëkk ci di liggéeyal Yàlla sunu borom bay gis ne mi ngi am ngërëmal Yàlla. Yemut ak ki nga xam ne si day tëdd nelaw, gëstuwut, jaamu Yàlla ju mat sax maam matalewu ko, waxtu woo ko woowee da nga ko jot. Yemut ak ki nga xam ne si am na ci waxtu woo xam bu jotee da koy jox Yàlla. Man Sëñ Xaadim, man boo xoolee sama bët yii nii xam ne nelawu ma nelaw bu doy. 2 heures ba 4 heures du ma ko tëdd nelaw. Julli fajar ba noppi laay door a dallu, te 8 heures dana fekk ma jugaat. Kon damaa sonn ci jaamu sama borom di sàkku ngërëmam, te ngërëmal Yàlla moo ma mën a may képp ku ma ñaan aajoom fajo. Te damaa gëm ne nag mbindeef moo xam ne Yàlla sunu borom nëmmut a faj ay aajoom, bu maanaam bu ñu waxtaanee duñ juboo ala kulli xaalin. Képp koo xam ne Yàlla sunu borom dogal na mu ñëw ci man ñuy waxtaan man ak moom, wallaahi alxasim buñ juboo aajoom dana faju. Aajoom dana ak aajo ju mu mënti doon nag, ba mu des boo xam ne day rey nit wala day féewale nit di dëddalee nit.
Yooyu moom doxuma ci moom. Ku koy dox na nga dem ci njabarkat yi nga xam mën nañ lépp, waaw.
Macha Allah, yéen a ko dégg muy Serigne Modou Touré, wax dëgg Yàlla nekk ko Yàlla may ci wàllum ñaan ak ci wàllum seet. Bu ngeen déggee wax kàddu yi mu fi yëkkati ni ngeen xam ne du kàddu yu tàppale tamit, du kàddu yoo xam ne dañ koy làmbatu. Wax dëgg Yàlla, kon numéro téléphone moo nekk noonu si écran, bu ngeen ko soxlaare, bu ngeen ko woowee incha Allah, ak fu ngeen mënta nekk si àdduna, moo xam Sénégal, moo xam bitim réew, su ngeen jëflantee incha Allah doo ko réccu. Sëñ bi, bàyyi la nga wax kàddu mujj bi rek.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Li nga xam ne si daal moom lay tëjee samay kàddu, muy sama mbokk sëriñ si, nañ rafetalaat bu baax a baax doxin wi, ndaxte man de li ma doon dégg gëwuma ko woon, waaye mu mel ne daal doy na waar lool, ndax ay nit dañ may woo daan ne ma yónnee nañ sëriñ diw seen alal ñu boleke ko. Nit ki nag boo demee ba génn ci télévision daan ne man nga, wax dëgg Yàlla, képp koy jëflanteel la nga koy jëfal bu ko gisut war nga koo mën a delloo alalam, ndax yaa ne ko man nga bam ñëw ci yow. Ñaareel ba tamit nit ki ñëw dafa jaaxle, am yaakaar ci yow. Léegi nag bu fekkee ne dafa am yaakaar ci yow, yow nga ñëw yokk kay problème, loolu tamit beneen mbir la. Nañ ciy rafetalaat bu baax te xam ne yowmal xiyaam daal mi ngi ci sunu kanam, te Yàlla nee na yaxlamuuna maa laa tafxaluuna innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jaahim. Te Yàlla wax nañu ci alquran wax joo xam ne neex naa dégg, ndax nee nañu afala yatadabbaruuna alquran, na ngeen seetantal alquran, am ala qulubihim axfaaluha, am seen xol yi dafa tax dafa gumba. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax Yàlla nee nañu la am la anna jahannama minal jinnati wan naas. Waat na ci màggaayam ne keroog yamal xiyaam dana feesal dell sawara ci diggante nit ak jinne. Kon amul kenn ku mën a taxaw waat ne da nga ci mucc. Kon nañuy rafetalal. Dërëm boo lekkal doomu aadama fii ci neen, ëllëg da nga ko ko fay, ndax Yàlla nee na la laa taakuluuna riba, bu leen lekk riba. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel. Di wax ne ñi nga xam ne Yàlla sunu borom dogal na ay borom yi kër lañ, di leen baaxee benn mbir rek. Képp koo xam ne yaa ngi xëy suba def ko, wallahi dépasse dana la yomb, doo ko ñaantooti fenn. Muy wa baarik lana allahumma fi jamihi kasbina wa xullahu qudal usri yaa yuuxu armaxat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam, tey ñaan Yàlla sunu borom bi sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Tey nag ñu bëggoon leen a leeral njariñal téere bii ñu yor, te it ñun ñoo koy liggéey. Xam naa li ci aajiwu lépp lépp sax mënuñ koo tënk, mënuñ koo wax dal, waaye dañuy tënk rek. Waaye téere bii ngeen di gis bokk na ci ay njariñam. Képp koo xam ne si fexe na ba am ko ba takk ko, mboolem luy lor doomu aadama, lu Yàlla sunu borom bind mu nekk ci diggante asamaan ak suuf te muy lor doomu aadama, du mën ci yow dara. Dëmm du mën ci yow dara, te boo ko takkee tamit jinne du la ñeme mukk, dëmm tamit du la ñeme mukk, te lu la ñemewut moom mënut ci yow dara. Jinne nag buñ ko waxee nag jamono ji Sénégal ñoo ngi koy woowee rab, du mën ci yow dara bala yàqal. Ñaaree ba tamit nit koo xam ne si dafa yor ngàndaayal guddi bëgg laa lor, moo xam muy jaasi wala paaka wala fetal, su yëkkatee loxoom jëme ko ci yow day daanu, wallahi alazim. Loolu lépp mi ngi ci biir téere bi, kaaraange googu. Te képp koo xam ne si tamit jug na ngir bëgg laa liggéey, su la liggéey da nga taxaw ci kaw bàmmeelam. Waaw, bu demee ba bëgg laa liggéey, alaa kulli xaal na nga taxaw ci biir bàmmeelam. Te bala ngaa taxaw ci bàmmeelam nag, yaram wa dana neewi di neewi di neewi di neewi ba boo ko baalul àq day faatu. Ubbeeku nag tamit da ciy dox, maanaam xolum mbindeef yëpp Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dana ko tàggat ñu bëgg la. Maanaam képp koo xam ne si mi ngi lay gis rek dana la bëgg. Tey dafa ànd ak bayra bu yaatoo yaatoo yaatu, bayra bu kawee kawe kawe, ànd ak kaaraange, ndax bayra dafa war a ànd ak kaaraange, ànd ak ubbeeku. Ndax bayra dong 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 amul njariñ, ndax bayra kese kese day lor doomu aadama. Bu àndee kaaraange nag alhamdulillah dana la aar ba nit ñi du mën ci yow dara. Bu àndeek ubbeeku nag moom ku la xam dana la jariñ. Te lépp loo xam ne si nag yaa ngi jug di ko sàkku ji, Yàlla sunu borom dana ko yombal ci yow. Bu dee koo xam ne si nag nit la koo xam ne si dafa bëgg ak xéewal di ko yomb di ko dikkee côté bu ne, bu ko takkee dana ko am. Ki nga xam ne si tey jii dafa ñàkk dépasse, bu ko dee takk Yàlla sunu borom saa bu xëyee Yàlla sunu borom dana ko xëyal dépasse bu 5 fan saa bu xëyee. Maanaam dañuy tënk rek, waaye mën na koo ëpp fuuf. Ki nga xam ne si dafay xëccoo benn mbir ngir bëgg cee jot, bu ko takkee Yàlla sunu borom dana ko yombalal. Ki bëgg a tukki, bu ko takkee Yàlla sunu borom dana ko yombalal tukki. Ki nga xam ne si tamit dafa nekk réew ma bëgg ami ay kayit, wallahi alxasimi bu ko takkee Yàlla sunu borom dana ko yombalal ay kayit. Ki nga xam ne si tamit nag dafa nekk ci fameem, bëgg a sut ci fameem, bëgg maanaam daal du taxaw di sàkkoti kenn ci ndimbal, bu ko takkee Yàlla sunu borom dana ko wërsëgal ba dootul sàkkoti kenn ci ndimbal. Moom kay mooy dimbale waate, waaye kenn du ko dimbale. Ci wàllum am-am nag moo tax ñuy wax, ci wàllum am-am alal dana ko yomb lool. Te lépp loo xam ne si mi ngi koy xëccoo tamit ala kulli xaalin, bu fekkee ne gënul ci moom, ndax am na ñoo xam ne si dañuy ñoddi loo xam ne gënul ci ñoom, loo xam buñ ci jotee rek mën nañoo faatu. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg te gënul ci yow, Yàlla dala koy xañ.
Waaye looy xëccoo te mu gën ci yow, Yàlla sunu borom dana la ko yombalal ala kulli xaalin. Saytaane tamit du la yàqal mukk saytaane, ndax am na ay aayaat yuñ ciy tënk yoo xam ne si saytaane lu mu mën a yàqal doomu aadama du la ko yàqal. Jigéen lu mu taaru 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 taaru, bu naroon a sukk ci yow, nar a seq ak yow, nar a ñaalu ak yow, maanaam ala kulli xaalin, maanaam boo ko takkee du la ñeme mukk, du la ñeme mukk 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 mukk. Waaye bu fekkee da ngaa jóg ngir dox farata nag, Yàlla sunu borom dana la yombalal loolu. Ki nga xam ne si tamit dafay bëgg nit ala kulli xaalin mu bañ, bu takkee téere bii, bu fem ay famem bañee, moom jëm boppam bu takkee téere bi ba dugg kër famem la di maanaam diiran mu fay nekk ñëpp danañ am ci moom cofeel goo xam ne si dana ëpp lool lool. Yàlla da koy tàggatal xolub mbindeef yi bañ bëgg ko. Téere la bu am solo, maanaam li ci nekk lépp nag mënuñ koo tënk. Boo amoon ak nit jafe-jafe te mu tuuñ la, te mu tooñ la, tuumal la, bu fekkee ne dañ laa tooñ nag moo tax may wax, ñu tuumal la, boo leen demee ci yoon yow yaay am ndam ala kulli xaalin. Te mbooleem lu Yàlla sunu borom bind lu nekk ci diggante asamaan ak suuf du man ci yow dara ala kulli xaalin. Seen mbokk la sëñ Modou Touré moo ngoog, ku ko soxla woon mën nga koo woo ci 77 325 00 36. Jërë ngeen jëf.